Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bi di Jàng du Wees. Bi jàll indile woon nañ leen imaanu billahi, muy gëm Yàlla ak ya nga xam ne ñoo ci aju woon. Tey ñu jàll ci deuxième maanaam tomb bi, muy imaanu bil malaika. Ndax waxoon na leen ne leen ngëm, pour sa ngëm mat, faaw nga gëm juróom benn yooyu, mooy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bis bu mujj ba, gëm dogal bi. Wax nañ leen ni ngay gëmee Yàlla, nga xam ne loolu boo ko defee sa ngëm Yàlla mat na sëkk. Bi ci topp nag mooy tamit da nga war a gëm malaaka yi, ndax képp koo xam ne dafa weddi malaaka yi wala maanaam mu gëm Yàlla rek te gëmul malaaka yi, na ko wóor na ngëmam ba tey des na. Malaaka yi nag ñu suñ borom bind lañ, ñu doon ay jaam yoo xam ne suñ borom daf leen a teral ba faaw. Moo tax ñoom suñ borom daf leen a bind, ñoom malaaka yi amuñu góor, amul jigéen, duñu lekk, duñu naan, duñu sëy. Suñ borom daf leen bind bind bu yéeme. Seen dëkkuwaay tamit mooy kaw asamaan. Boroom xam-xam dañuy wax ne juróom-ñaari asamaan yépp amul benn diggante boo xam ne maanaam mën nga faa teg sa ndëgg wala nga teg fa sa loxo lu toll ne shibra, te lu dul na malaaka nga fa moo xam ne dafa taxaw wala mu rukkoon wala mu sujjóot di jaamu Yàlla. Kon ñoom dañoo fees dell kaw asamaan yi ba daj ko kapp. Waaye tamit naka noonu duñu dem duus, duñu ajowoo duus, duñu tuur ndox. Suñ borom daf leen bind ci ak leer, ndax doomu aadama ñoo ngi ko bind ci ban. Xalaxal insaana min salsaalin kal faxaar la Alxuraan wax. Nit ñoo ngi ko bind ci ban, ban boo xam ne dafa wow bay keseng-keseng yi, boo ko dugaloon ci bitel, loolu mooy salsal. Wa xalaxal jaanna min maarijin min naar. Maarij mooy takk-takk yooyu di jóge ci safara, boo ko tegoon ci takk-takk yooyu di yéeg ko wàcc, loolu mooy maarij, ci lañ bindi jinne. Léegi nag malaaka yi suñ borom mi ngi leen bind ci ak leer. Wa annahum xalaqahum min nuuri rabbuhumul baaqi bila takdiri. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko, ne ñoom dañ leen a bind ci ak leer, leer gu amul benn nëx-nëx. Tasbihu rabbihim huwa sharaabu, taqdisuhu tahaamu la tartaabu. Sabal gi ni sabal Yàlla mooy seenu naan, sellal gi ñu koy sellal mooy seenu ñam. Kon bind bu yéeme leen suñ borom bind. Wax nañ ne Seydina Jibril rek suñ borom ni mu ko bindee, wax nañ ne am na 600 laaf yoo xam ne suñ borom da ko bindaale, bind ko bind bu taaru ak ñeneen ak yeneen yoo xam ne kenn xamut seenu melo ku dul suñ borom tabaaraka wa taala. Naka doon tamit malaaka yi noonu lañ amee ay jikko, am nañ ay jikko yu rafet, dañoo bëgg lu baax, yoo am kersa tamit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa toog toogin woo xam ne lenn ci poojam da doon feeñ, ñu bari ci saxaaba yi dugg, taxut mu soppi jotaayam bi. Seydina Usmaan duggee mu soppi ko, soxna Aïcha laaj ko lu waral loolu, mu ne ko ndax du ma rus koo xam ne du ma am kersa ci koo xam ne malaaka yi sax dañoo am kersa ci moom. Kon malaaka yi, nit bu baaxee sell, dañuy mujj rus la, am ci yow kersa. Naka doon tamit malaaka yi suñu borom daf leen bind ñu di ko jaamu, jaamu goo xam ne maanaam suñu borom da leen caa defal loo xam ne muy tawfeex, muy mënuñoo mooy Yàlla ci jaamu ko. Laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka yi li leen suñu borom digal dong dong la ñuy def, waaye mënuñoo juuyoo ak ndigalul Yàlla. Kon loolu suñ borom moo leen ko baaxee, tawfeexale leen ko. Loolu kon bokk na ci liy wane ne kon ñoom moo tax Sëriñ Tuubaa ne bal hum xibaadum mukramuuna sarmada, maanaam ñooñu ay daam lañ, ay jaam lañ yoo xam ne suñ borom daf leen a teral ba faw faw faw. Waaye nag wuuteeg ñi nga xam ne dañuy ëppal di sirk naan malaaka yi doomi Yàlla la ñoog ay turi góor la ñu yor ak turi jigéen ak xeet yooyu. Inna la yusammuuna al malaikata tasmiyatal unsa googu ci Alxuraan, mu ñooñu lay juñ ñi nga xam ne dañuy ayibal malaaka yi. Te nag kon képp ku weddi malaaka, weddi nga Yàlla. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Kon loolu day wane ne ndax wa malaikati la, kooku xataf la. Boo jàngee naxaw da nga xam ne xataf moom dañ koy aj chaque jour rek ca la nga xam ne maanaam moom la topp. Kon faaw sa ngëm mat, balaa sa ngëm mat faaw nga daal di jéem a gëm malaaka yi.
Képp ku leen noonoo tamit noonoo nga ak suñu borom. Man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Naka noonu tamit ñoom malaaka yi am nañ ak sopp ci doomi aadama yi nga xam ne ñu baax lañ, doonoon ñoo xam dañuy sell, ndax dañuy julli ci ñuy jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam. Waaw, moo tax dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ab xadis ne ki nga xam ne day xamal nit ñi aw yiw, kooku de malaaka yi dañuy julli ci moom, ba ci géej, maanaam jën yi nekk ci géej gi sax dañuy julli ci moom di ko ñaanal. Kon la yusalluuna ala muallimi naasil xayr. Naka noonu tamit wax nañ ne jullit bu seetee moroomu jullitam mu tawat bay dëpp, wax nañ ne suñu borom dana ko boole 70,000 malaaka yoo xam ne ñoo koy jéggalul ci bopp waxtu wu nekk, di ko ñaanal njéggalu Yàlla li commencé suba ba ci ngoon. Bu dee suba la ko def, bu fekkee ngoon la ñu di ko defal ba gën ba keroog fajar di jot. Kon malaaka yi am na lañ njariñ lool jullit ñi, ndax danañ leen ñaanal njéggalul Yàlla, moom tamit danañ leen ñaanal ak njéggal. Alladina yaxmiluuna alxarsha wa man xawlahu yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yuminuuna bihi. Boo jàllee ba ci aaya jooyu mi ngi wax naan alladina yaxmiluuna alxarsha wa man xawlahu yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaxfiruuna lilladina amanu. Malaaka yi dañuy jéggalul ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te nekk ci njub, dañ leen di ñaanal njéggalul Yàlla waxtu wu nekk. Naka noonu tamit malaaka yi fu ay jullit nekk te jot nekke fa lu baax ñoo ngi ci seen biir. Wax nañ ne fépp fu ñuy jànge alxuraan wala ñu fay jàngalee xam-xam wala ñu fay tudd Yàlla, malaaka yi dañuy ñëw wër foofa, wër ña nga xam ne ñoo fa nekk, tiim leen ak seeni laaf di leen keral. Buñ demee nag ba commencé tudd leneen lu dul Yàlla wala leneen dafa xew, ñu daal di jóg a dem bàyyi leen fa. Dafa am ci malaaka yi ñoo xam ne lii seen yitte mooy di wër ci kaw suuf barab yi nga xam ne barab yu baax la, ñu dem fa di fa teewul. Te ñooñu fu nekk rek yërmande Yàlla dafay dal di wàcc. Kon ñoom malaaka yooyu, am na ci malaaka yi nag bi leen suñ borom bindee ba noppi, ku nekk ak mission bi mu la jox. Suñ borom jox leen a togg ay jëf yoo xam ne moom la ñuy def. Am na ñoo xam ne dañoo taxaw di julli, duñ sëlmal ba mukk, ñii rukon duñ siggi ba mukk, ñii sujjóot duñ siggi ba mukk. Am na ci ñoo xam ne moom ñoom lañ dénk wàllum wërsëg yi, nga xam ne ñoo yor wàllum wërsëg yi. Am na ci ñoo xam ne ñoom lañ dénk wàllum doj yi. Am na ci ñoo xam ne ñoom lañ dénk wàllum ruux doomu aadama yi. Am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy dugg baytul mahmuur gi nga xam ne kaaba la gu nekk ca kaw. Nga xam ne wax nañ ne bi Yonent bi sallam di rañaan, Seydina Jibril nee na ko woon bi mu gisee baytul mahmuur laaj ko lii lu mu ne ko lii de maanaam ab néeg la boo xam ne bis bu set ba Yàlla sàkkee aadama ba tey, bis bu set 70,000 malaaka danañ fi dugg wër ko, te ku fi dugg dootoo fa duggati ba mukk. Te arab nag day faral di wax 70, mën na cee bañ a jublu yow li nga wax nii, li nga xam mën naa nekk 70,000 milliards, waaye danaan 70 rek fekk maanaam nëmm ci bariwaay bi, waaye lim bi la jubloo wax. Kon loolu Yàlla rek xam nañ toll. Am na ci malaaka yi tamit ñoo xam ne lii seen yitte maanaam mooy di teewe bu nit ku baax di faatu, ñu koy ñëw di ko teewe. Am na ci ñoo xam ne moom jéggalul nit rek, ak ñoo xam ne ñoo koy lijjanti ni ki Raqiib ak Atiid gi nga xam ne ñoo nekk ci mbaggam, kii ci ndeyjooram, kii ci càmmooñam. Am ñoo xam ne ñoo koy xaar ci bàmmeel ni ki Munkar ak Nakiir. Am ku ci yor taw bi ku mel ni Mikaayil, Israfil moom lañ dénk lawxul mahfuus, moo yor baftu bi. Seydina Jibril moo yor wàllu waxyu gi. Malakul mawti moom la suñu borom dénk wàllum ruux yi. Malik mooy bëkk néegu, maanaam mooy bëkk néegu safara. Ridwaan nag maanaam mooy ki nga xam ne maanaam mooy bëkk néegu àjjana. Kon suñu borom daf leen a xaajale, def leen ay catégorie yoo xam ne yu baree baree bare yooyu dañ ko ciy tudd rek, waaye ñu ci bari ak la ñuy def wóote na ak seen morom la muy def. Kon malaaka yi ñu baree bari lañ. Ba yomal xiyaamee bu nit ñi sàppe juróom-ñaari sàppe, jinne yi sàppe juróom-ñaari sàppe wër leen, wax nañ ne boobaa malaaka yi dañuy sàppe waat juróom-ñaari sàppe wër jinne yi. Kon ëpp nañ ñu lool. Naka noonu tamit am na ci malaaka yi yoo xam ne bisub ajjuma rek la ñuy ñëw, ndax malaaka yi seen dëkkuwaay mooy kaw suuf, li ñuy wàcc ci kaw suuf léeg-léeg ñu wàcc fi, waaye nag rawatina guddig Laylatul xadar moom moo ci ëpp. Waaye ajjuma bu jotee am na ci ñoo xam ne ci malaaka yi dañuy taxaw ci bunt bi di xaar ñi njëkk a julli ci bunti jàkka ji yépp nag la ñuy taxaw. Ku ñëw ñu bind la, ku ñëw ñu bind la, ku njëkk a ñëw rek yaay gën a ëpp yool ka ca topp tamit noonu, ba imaam toog ci minbar bi ñu doog a lem seeni kayit ñëw déglu xutba bi. Kon di teel a julli ji baax na lool.
Kon loolu ñu tënk ko foofu ba beneen bii di ñëw ñuy àggale mawdu bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.